Te c'est quelqu'un même qui voulait le changement. Da dul woon politique rek, xamuñu sax ñoo yàq jëfam. Ñooñu nañu ñooñu ñu jàpp noonu ci yooyu, parce que am na ñu si jàpp. Ñooñu ñan lañu? Lañu waxtaan ci loolu moo gën ñu wax Anita boo xam ne xamuñu ko. Anita nag nañ si wax, nañu ne fexe leen ba génneel ñu kan mooy Anita. Jaare leen mbir yoon. Waaye ñeneen ñi aussi dee leen ko wax, bu leen toog pendant 2 heures temps di wax Anita kese. Wax leen ñeneen ñi.
D'accord, alors troisième Waaw, troisième actualité ak maman ci li nga xamante ne aju na ci lu ñu laal sànq sax ci actualité bi.
D'accord naa.
Bokk na ci également li nga xamante ni mooy Mansour Faye ak Aminata Touré également ña nga woon tey.
Aminata Touré.
Exact.
Voilà, ñu ngi woon foofu tey ca tribunal bu Dakar. Ginnaaw plainte boo xam ni moom Mansour Faye daal dina ko teg ci ndodd Aminata Touré, di wax ni rek dafa luubal lu jëm ci gestion fonds Covid 19 yi nga xamante ni bokk na ci lu ñuy xaar ñu leeral ko. Waaye ñu gis ni mbir moom dañ ko dàkk ba le 8 août bi nga xamante ni moom la ñu dëgmal. Pa Moussa, mbirum yoon la, comme ni ma ko waxee, Mansour Faye daal di porter plainte Aminata Touré. Moom nag nekkoon na koo xamante ni ràññee nañ ko bu baax a baax à travers poste yi nga xamante ni occupé woon na ko moom Aminata Touré. Waaye rek muy wax ni lii la ci rapport Cour des comptes la ko jëlee, li nga xamante ni teg na ko ci ndodd Mansour Faye. Mbir moomu nag nga ko jàngatee?
Mais xam nga, fonds force Covid 19, li ci ëpp ci ministère u Mansour Faye la dépendre woon. Par la suite gis nañu un rapport de la Cour des comptes boo xamante ne cité na un certain nombre de am na ay malversations yu bari yu ñu ci wax. Am na ay DAGE yu ñu ci épinglé ci kii boobu. Te man dama gëm ni mon intime conviction mooy munoo épingler DAGE d'une infraction bu ministre am xamul. Loolu moom vraiment jàpp naa ne ñooñu bu ñu leen bu dee ñoom rek lañ nar a yóbbu ci procédure boobu noonu, wax dëgg Yàlla, jàppee leen agneau de sacrifice la. Maintenant lii madame Aminata Touré wax, Sénégalais yu bëri wax nañ ko, et que Mansour Faye ci boppam menace de porter plainte bi dafa yàgg ba mu waree porter plainte de du tey, et il ne devrait pas porter plainte seulement à madame Mimi Touré, waroon na porter plainte ñeneen ak ñeneen, parce que l'affaire, bu ñu fàtte ni bi kii bi Cour des comptes defee lu ni mel, mais am na lu ñu accusé woon Cour des comptes que ni dafa amoon ñu dans ces enquêteurs de la Cour des comptes des gens qui faisaient de la politique. Waxoon nañ ko. Loolu grave na.
C'est même plus grave.
Loolu c'est plus grave que kii ni yooyu noonu yëpp. J'étais discrédit carrément ci institution boobu noonu, parce que rek def na rapport boo xamante ne arrangé wu la. Non, madame Aminata Touré, peut-être xëy na moom la Mansour Faye ciblé. Oui, parce que elle-même en tant que députée à l'Assemblée nationale am na yu mu bëggoon a dugal foofu noonu yëpp. Peut-être benn frustration yu accumulé ci moom. Mais qu'est-ce que Mansour Faye attend de Aliou Sall?
Ci lim ko waxal yëpp.
Boobu moo gën a grave.
Qui a dit plus?
Lu tax ngeen moo gën a grave?
Wax déggoo ko.
Loo dégg?
Li Aliou Sall wax, déggoo leen ko?
Loo dégg yow?
Ah mais franchement loolu ñëpp dégg nañ ko.
Li ci grave laa bëgg.
Loolu ñëpp dégg nañ, nee na.
Waaw.
Nee na La ñu ko jox attanu ko, mënu ko, xamu ko, jox ko ko kon fan la tegu lu dul népotisme la ko ji.
grave, waaw.
Parce que c'est le beau-frère du président. Loolu la ko waxee sax. C'est plus grave.
Que ni dañoo sonal waa ji ba waa ji moom mën na koo sacrifier moom, mais ñële moom dañ koo kii. Loolu garaaw na de. Pour moins que ça, il a menacé Babacar Fall.
Boo ko waxatee ma porte plainte.
Waaw, Mansour la lay xaar ci Aliou. Aliou moom nee na ay xeeram la yor moom, buñ ko kiiwee moom mu yëkkatiwaat yi dojam. Mimi la yàpp daal na plainte Aliou waay.
Fi baatu mi mu yegg, beneen baat yegg.
Ankañ baatu Aliou bi ak a sori, baatu Aliou bi ak a sori. Yow rek yaa ko déggul kay naan ma lu mu wax, li mu wax ñëpp dégg nañ ko di.
Déet, man déglu naa ko.
Waa kay waaw.
Dama bëggoon xam bi nga nee dafa garaaw. Bëggoon xam baat yi nga jàpp ne daa garaaw.
Non, lépp entretien bi kay lépp a doy waar. Bon, je pense que ni renvoyé nañ ko bala kenn huit.
Oui, bala huit fu muy mujj.
Lu non, lu muy toppee madame Aminata Touré moom mooy diffamation.
Waaw.
Mooy wax na loo xamante ne xotti na sama wor ma.
Waaw.
Loolu la de. Bokkul ak bokkul ak li mu wax du dëgg.
Mais waxul
Bokkul de.
Diffamation na ko gars yi di kii, c'est-à-dire wax ji wax xotti na sama worma la rek.
Waaw, da nga koy leeral, da ngay toj.
Mais bokkul ak par exemple elle a diffusé de fausses informations, naa ñëw andi samay firnde ne fonds Covid 19 boobu noonu yëpp defuma ci dara. Loolu la. Parce que moo njëkk a waaxu utali OFNAC. Waaw, ak waaxum ya yu tàng. Xam nga loolu du wax ji. Waaw, parce que man waaye oui, dama jàpp ne moo ko siiwalal boppam, mais bu loolu du wax ji de. Mansour mën na dem defi déclaration de patrimoine mu conforme ak la mu defoon sax.
Pour yow loolu la ne coup de bluff.
Mais bien sûr, parce que loolu ça ne signifie pas que defoo dara rek. La nga def mën nga ko def ci beneen tur. Boo ñëwee andi sa patrimoine day conforme, alors que la nga def feneen ba loo bëri ca yeneen tur, yeneen nit a ko gàddu.
Te loolu am.
Déedéet, wax yegguma foofu.
Laajte rek.
Yegguma foofu la.
Moytul de.
Kii tàmm naa ko, yàgg naa ak moom.
Dee ko wooye borom laaxu.
Yàgg naa ak moom kii bi
na dossier mooy laaj.
Xam nga. Donc man li may ñaan ci nguur gi mooy na mbir yi gaaw, bale bi set, procédure yi tegu ci yoon pour ñenn ñi noppal ñu, may ñu jàmm. Waaw, gis nga Fadilou Keita li mu bind baax.
Waaw.
Dafa jommi.
Lu ko jommal?
Dem gis dafa jommi, c'est-à-dire da nga koy liir xam ne kii ku dafa jommi daal.
Am na loo ci xam? Moom waxuñu sax li mu gis de.
Non.
Am na loo ci xam?
Non, fa met non, yooyu yëpp day leer rek.
Yan la?
Ci yooyu yëpp, mais lu ay luubal yu doy waar, loolu jarul yàq. Moo tax ma ne Ñun ay ñii nii taxaw bëgg a occuper les médias di ratatati, bu procédure yi tàmbalee ñu gannaaw yëpp duñ ngaangati, parce que li Fadilou sëgg ci ay dossier ba gis ko, ba siggi ba wax.
ñan ak ñan? Moom kay waxul.
Non, ankay wax na.
Déet, daa jooy kay.
Ba tey waaw.
Jooy rek la def.
Mais wax na, wax na, wax na.
Mënu ko woon muñ bu doon ni mënuñoo wax li mu gis.
Non, parce que du moo ko war a wax.
Ah, kon mu noppi woon gënutoon.
Déet, déet, nañ dem rek.
Parce que daa jooy rek.
Yàqamti.
Comme Pape Alé it ni mu jooyee benn.
Yàqamti bi Sénégalais yàqamti yëpp.
Il faut dire la vérité aux Sénégalais yi, mu ne boobu rek mooy la seule option.
Xam nga lan la? Parce que ñële ñoom ñoo def def ji de, ñoom ñoo def def bi, ñoo yàq yàq bi lépp ñoo ma. Tey ñu toogaat ba nga gën a rëy lamiñ nit ñi. Xam nga président Diomaye dafa mel ni ku doon cité ay kii, jékki-jékki ne Yàlla baax na. Da ngay xam ne maanaam ñi buggul kiiwal nit, mais nag ñii moom faw ñu weeru ni géej. Donc lii nag bokkul ak dara, moom diffamation bokkul ak dara ak yi may wax nii. Bu coow li ñëwee dëgg, ñu assainir justice bi ba mu set wecc, déclencher procédure yi, fonds Covid 19, 94 milliards ya, contrat wu armement ya, lépp ñëw tege, ku ci nekk secteur par secteur, direction par direction, ku la wax ñooñu lan lañ fa def, loxo dar gémmiñ, te du kenn kese. Ba pare yow mënoo teg dëkk bi ci situation boobu noonu, boole ci di tëjee, di reye, di xuppe. Léegi yow ñu dem ba askan wi goxi la nga bëgg a taxawaat fii bu ñu sonal ak wax na noppi. Président Diomaye nag moom moo am la responsabilité loolu noonu yëpp ñu teg ko ci ordre. Donc kon régime bi na gaaw ci mbir yi, parce que ña nga fay bàyyi doo xam. Waaw, mais ñi capable téye plus de 2000 Sénégalais, dóor leen mandat de dépôt sans preuve et sans fondement, soo bàyyi mën nañ laa yàqal bi di déclencher parfois ay mbir yoo xamante ne saa yi doy na waar. Donc ñu bàyyi ba le 8 daal ci kaw diffamation bi, mais ñu bàyyi ba raxas justice bi.
Cheikh Omar, ba tey ci mbir mi, plainte bi dox ci diggante Mansour Faye ak Aminata Touré. Déjà ndax jàpp nga ni plainte amoon na foofu yoon? Su fekkee Aminata Touré li mu wax daf ci rebondir, Alioune Sall wax na ko comme ni nga ko waxee, dara fekk ko ci. Ñu gis ni Mansour Faye mi ngi koy toppee lu jëm ci fonds Covid 19 yi nga xamante ni moom Mansour Faye njort nañ ni daf ci laal.
Waaw, xam nga plainte moom, Mansour Faye c'est un Sénégalais, Aminata Touré c'est une Sénégalaise. Donc ñoom ñaar ñëpp c'est des justiciables aux yeux de la loi sénégalaise. Donc si Mansour Faye jàpp ni dañ ko tooñ,